Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi ñi teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, am mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñu ñëwaat ak yéen ci actualité people, rawatina nag ki nga xamante ni rek ci moom la ñuy daal di jëm directement, daal di koy waxtaane. Ñu nekk ay jaaykatu diw, jaaykatu yére, wala sax ñu leen di woowee ay influenceurs, ñenn ñi ne rek ay tiktokers lañu. Mu mel ni ne rek bokk nañ jamono ji ci milieu showbiz bi, kenn du leen fàtte ci suñuy lim ñi nekk ci showbiz bi. Kii nag di wuyoo ci turu Nogoy Kara ak ki nga xamante ni rek moom mooy Maman Vulgaire, ñaar ñooñee nga xamante ne ñoom ñëpp ci kii nga xamante mooy Mame Ndiaye Savon la leen nit ñi xamee. Maman Vulgaire nekkoon ak Mame Ndiaye Savon, doon liggéey ak moom, ñu am ay problème ba Maman Vulgaire daal di rek beru, ubbi butigu boppam, daal di fay nekk di jaay lépp loo xamante ne rek diwtiir la, karité ak sax li nga xamante ne rek moom mooy wàllum jaaykatu li nga xamante mooy joolaay li ñuy utiliser. Mu mel ni ne ginnaaw loolu mu daal di soppi boutique bi di jaay li nga xamante ne mooy wàllum sañse, ba tax na sax Maman Vulgaire moomee ñu ci bëri daal di koy taamu di seetaan bu baax a baax ci TikTok bi, mu am influence bu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Kii di Maman Vulgaire nag, saa su nekk dañ koy gis rek muy daal di ànd ak ki nga xamante mooy Nogoy Kara. Nogoy Kara nga xamante ne critique yi dafa bëri loolu ci moom, ndax dañoo jàpp ne rek ab jigéen boo xamante ne la gëmul boppam, wala sax jigéen boo xamante ne la amul chance ci milieu showbiz bi. Ñenn ñi sax ne ab dof lañ ko jàppee, ndax rek jàpp nañ ni moom li muy def nii waru koo def, ndax jigéen dafa war a am fulla, warul topp moroomu jigéenam ngir daal di am li nga xamante ne moom mooy rek wërsëgam. Mu mel ni ne tey jii nii ñoom ñaar yee nga xamante ne Mame Ndiaye Savon moo tax ñu xamante, ba sax Mame Ndiaye Savon daal di si dox ay jéego ngir rek dimbale ki nga xamante ne moom mooy Nogoy Kara. Ba sax ñu ngi fàttaliku ab bés am na Mame Ndiaye Savon di daal di jaay ay diw, daal di lancé benn cagnotte boo xamante ne en direct la ko daal di def, joxe numéro de téléphone ngir rek képp ko am Wave wala dara mun a jàppale Nogoy Kara xaalis ak lu mu mënti doon. Bañ ko joxe ne nag somme bu bëri, mu daal di koy collecté jox ko Nogoy Kara, ne ko damaa bëgg rek nga bañ a jaay xaalis boobu, waaye nga daal di koy jël investir ci ubbi sa boutique, def comme ñun, wala di jënd ay bagage di jaay comme nag Nogoy Kara xamee woon nañ ko si jaay parfum ak jaayu yi nga xamante ne mooy sew sewaan yi. Mu mel ne rek Nogoy Kara daal dinay jël boobu lay xaalis, moom itamit ba tey ji amuñu suivi si naka la ko doxalee. Waaye Nogoy Kara ba tey kii di Mame Ndiaye Savon daal di koy dimbali rek, yóbbu ko si ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, ne ko rek dimbali ko, dee ko jël mu lay jaayal say bagage en direct, bu paree nga daal di koy fay. Ba tax mu boole koog yeneen tiktokeuse wala sax yeneen jaaykat yu bëree bëri nga xamante ne dañuy def vente en ligne. Moom mi Nogoy Kara nag, saa su nekk dañ naan ko rek da ngay cuuc ci bii capp sa bii ne ko rajax. Moom mi nag ku ci nekk di ko yëye ko yàbbi si réseaux sociaux yi, joxuñu ko benn gëddam. Moom mi nag Nogoy Kara daa di jotee nag bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Maman Vulgaire. Waaye bu leen fàtte ne am na ay seede yu rafet yi nga xamante ne defoon na ko si kanamu ki nga xamante ne rek moom mooy Maman Vulgaire, ba coow li tàmbalee, ndax rek dafa def live seede ne Maman Vulgaire da koy jël yóbbu ko si li nga xamante ne moom mooy kër gorom, yaatal ko si kër jëkkëram. Ba tax na sax ñu ci bëri dañ doon gis ne kat Maman Vulgaire da ko doon tooñ, naan ko da ngaa bëgg nangu sama jëkkër. Sénégalais yi naan loolu moom ne ko moytu bu baax a baax, ndax jigéen soppal te bul wóolu. Ñi ñi bëggoon a jaxase, waaye taxul Maman Vulgaire daal di koy bëgg rek si boppam, di ko jàppale, ànd ak moom fépp fu ne. Ba tax na sax si benn live bu Maman Vulgaire dugg rek, nga xamante ne Nogoy Kara moo nekkoon di def direct, mu mel ni ne rek Nogoy Kara da ko doon ŋàññi, waaye Maman Vulgaire daal di dugg en direct di leeral bu baax li nga xamante ne mooy yéene ak mëbëtam, ndax wax na sax ba ne da koo bëggoon a yóbbu fi nga xamante ni rek moom mooy Chine, ngir rek ñu ànd, bu ko defee mu daal di koy wan yoon bi ñu ànd liggéey, ndax bëgg na lépp loo xamante ne am na ko rek moom it mii di kii di Nogoy Kara daal di koy am si àddinaam, ndax fonk na ko, gëm na ko, yërëm na ko te bëgg na ko jàppale. Waaye nag nit da ngay am fulla, am fayda si li nga xamante moom ngay def. Kii di Mame Ndiaye Savon moom it daal di dugg si live bi, seede ay seede yu rafet ci ki nga xamante ne mooy Maman Vulgaire, ginnaaw ñoom ñaar ba ñu jaxasee woon, ba ñu sax amoon problème, ñu daal di juboowaat, mu def ay seede orienté waat ki nga xamante ne moom mooy Nogoy Kara, daal di koy rek yedd ne ko rek toppal ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, ndax bëgg na la, ku la bëgg rek moo tax ngay daal di ñëw di wax yenn yi. Moom mu daal di ñëw toog di leeral ba pare di la conseiller, wax ay yéene yi nga xamante ne amoon na ko si yow. Waaye n'empêche loolu yëpp taxul Maman Vulgaire ak Nogoy Kara daal di amaat beneen Rencontre fële ca bitiku Maman Vulgaire. Mu mel ne rek kii di yaayam daal di ñëw fekkee boobu lay ndaje, dem seeti ji ki nga xamante ne moom mooy Nogaye Kara, fekk ko ci butiku Maman Vulgaire, ñëw nuyoo. Mais nag réaction ki nga xamante moom mooy rek Maman Vulgaire mooy dafa taxaw rek bàyyi live bi di daw, arrêté jaayam, di xool rek yaayu Nogaye Kara. Mu mel ne yaayu Nogaye Kara ñu ngi doon dégg baatam ci direct boobu, muy am ay kàddu yi nga xamante ne yu xorom yoo xamante ne mu ngi ko doon daal di joxe, wala sax mu koy wax, internet yi di ko déglu, ñu nekk TikTok di ko déglu, di reetaan naan Nogaye Kara nekkate mook yaayam ñoo yam. Ba tax na sax keneen ka xamante ne fekkee woon na boobu lay ndaje si boutique Maman Vulgaire, mu mel ni ne rek moom it daal dina koy rek wax ne ko: "Yow mii de, sa yaay ji nekkate xale la." Moo tax nag Nogaye Kara daal di ne: "Man kay xale laa, sama yaay xale la, gis ngeen ko ne mu mel nii. Moo tax man daf may metti buñ ma naan mag nga, mag nga, mag nga, te man juddooguma sax, ab xale bu tuuti laa." Mu mel ni ne rek Maman Vulgaire daa daal di toog ne ngàmm ay bëtam, di daal di xool, di reetaan, jugul sax nuyu ki nga xamante ne moom mooy yaayam. Nogaye Kara nag xam la ne lu ni mel si direct bi nga xamante ne mu ngi ko doon def, loolu nag métti ko. Ba tax na sax lu ko gën a métti indi cooli mooy rek Maman Vulgaire dafa bëggoon dugal en direct ki nga xamante ne moom mooy yaayu Nogaye Kara, bëggoon ko rek wane en direct. Mu mel ne rek Nogaye Kara loolu neex ko, ba tax daf ko ne: "Yaay, nañ ñibbi, nañ dem, nañ ñibbi, nañ dem, kii amul temps, nañ ñibbi, nañ dem." Fexe ba génnee yaay ji sa kër ga dem, ndax mu ngi naan fii sax xamu ko, xamul sax parcelle, moom xamul fenn, dañ koo tettal ba mu agsi. Mu mel ne loolu da koo métti, ndax jàpp na ne rek ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire bu duy woote li nga xamante ne rek moom mooy bëgg bu mu ko bëgg, du jël yaayam di ko jël bëgg koo exposé ci internet bi, d'autant plus que yaayu Nogaye Kara kenn xamu ko ci internet bi. Loolu nag métti Nogaye Kara, ba tax na Nogaye Kara yëkkati ay kaddu yu ñaaw jëmale ko ci Maman Vulgaire. Maman Vulgaire it daal di koy tontu. Tontu yooyu mu ko tontu nag dem ba indi coow ci seen diggante. TikTok yeeg jaaykatu diw yi, ku ci nekk di ci yéeg yàbbi. Ba tax na sax Sumbulu Bàcc li moom it daal di ci yëkkati ay kaddu, daal di wax rek ne li nga xamante ne mooy Maman Vulgaire ak kii di rek Nogaye Kara nañ leen jéem a jubal, ndax ñaan yi bëggante la, seytaane rek moo daal di bëri doole daal di dugg seen diggante. Mu mel ni Sumbulu moom it yedd na fa bu baax a baax Nogaye Kara, waaye yedd na tamit ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire. Ba tax na information bi nga xamante ne moom lañ leen bëgg a baaxee muy rek dañ ne ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire daa wan noon lor si période boobu nga xamante ne rek kii ak moom ak Nogaye Kara dañoo jote woon. Ba tax na sax kii nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, nee nañ rek dafa def avortement, ba jamono ji mu ngi tëdd hôpital. Waaye rek ba mu daanoo xam ba dem hôpital, dafa ximmaliko. Ba mu ximmalikoo, ku mu njëkk a laajte rek moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Nogaye Kara. Mu mel ne ñu ci bëri jàpp nañ ne loolu du ki nga bëgg rek wala koo bëgg rek moom moo tax tey bu la dara dalee boo yeewoo nga laajte ko. Mu mel ni ne rek seytaane la woon. Waaye avortement bi nga xamante ne wax nañ ne dafa dal kii di Maman Vulgaire, internet yi ak ay fansam ñu ci bëri di ko massawu ci réseaux sociaux yi. Waaye it am ñeneen ñoo xamante ne dañ ne rek lii géem la, dara dal ko, xuloowuñu, jotewuñ dara, li ñu waxtaanee ba jubóo la. En tout cas lu ci mënti doon mooy bu fekkente ne avorté na, ñu ngi koy massa, waaye fekkente ne dañuy mbubboo lu ñu mel, nekk na loo xamante ne doy na waar. Mbokk yi, li leen leen indiloon si li nga xamante ne mooy actualité people, di leen jox rendez-vous très prochainement. Way leen di topp suñu programme. Jaa ngeen jëf.
Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.